L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñoo ngi fii nag, yaakaar naa cité Comico, jàkkaarloo ak sëñ Abdoulaye Diop Khass, toog ak général bu Malika. Moom ku ko xam-xam ko ak sëñ Abdoulaye Diop Khass, donte xam nañ ko ak yeneen mbër, waaye nag général daf cee gën a fës, ndax gis nañ ko moom ak Balla Gaye, gis nañ ko moom ak Modou Lo, gis nañ ko moom ak Gouye Gui ak yeneen yeneen mbër. Dinañ waxtaan ak moom ci loolu, waaye waxtaan ak moom tamit ci tolluwaayu jamono muy coronavirus bi nga xamante ne instant bi mu lëmbe àdduna bi. Ñu waxtaan ci ak moom, waxtaan ak moom ci actualité lépp daal. Fas nañ ci yéene waxtaan ak moom, entretien bu yaatu dañ bëgg a def ak moom. Di nuyu tamit njànku, kii mooy sa fan si numéro 1, Boucar. Chaque jour bu nekkee bureau yi rek lay seetaan, moo tax mu dugg si naan ma ba xam-xam nga kii. Ñoo ngi kontaan bu baax jàkkaarloo ak sëñ Abdoulaye Diop Khass. Dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu nga ñi suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak yow.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Lamine, di kontaanaat rek. Defe naa bi mooy suñu ñaareel lu émission ñun ak yéen. Di rafet lu gan yi ngeen fi fekk, ñu waa kër gi la, du gan yi sax, waaye nag sant suñu borom bi ñu bokkaatee ak ñun émission, di leen wax bismillah.
Comme ni ma ko waxee rek, balaa ñuy dugg ci ay actualité wala boo actualité waaye balaa ñuy dugg ci làmb, ñu wax ci actualité muy coronavirus nga xamante ne instant bi moo tiital ñëpp, tiital na tubaab, tiital nit ku ñuul.
Waaw, xam nga sunu borom moom. Dafa am benn nitu yàlla bu ñu doon wax Serigne Saliou, daf daan wax naan sunu borom ku ko fàtte rek yërmande ma tax, waaye ku mu fàttali boppam rek nga doyal. Defe naa li ñu waroon def mooy du luñ jëm ci kanam de, dañoo war a delluwaat cosaan. Xam nga man mënumaa d'accord ay borom Bachir nekk ci réew mi, ku mel ni Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum wax na ci, waxati ci. Ku mel ni Serigne Sam Mbaye wax na ci, waxati ci. Kon ci biir baatu corona bi, li lëmb corona, defe naa loolu la ñu waroon a taxaw seetlu, man ci sama analyse. Parce que xam nga suñu borom dañ ni balaa sàkk feebar day sàkk la koy wéral. Man nag mënumaa d'accord nga ni maa ngi làmbatu garab yi faj, mais amaguma luy faj. Kon damay jàpp ni ba léegi da ngaa gisagul lay faj, waaye jàpp naa la may faral di wax rek. Xam nga réew day toll foo xam ni dañuy wax ni bul xeeb kenn ku yàlla bind ci kaw suuf, ndax yaa ngi romb nit, amaana mun la salaamaaleykum sëñ bi, woo ma wax sama xalaat, nga xeeb ko, te tey bu la waxoon xalaat bi ba moytu lay faj corona ca moom lay jógee. Kon bu ñu tëj bunt yi, nañ tëj bunt yi, ku ci am xalaat am ci yéene bu rafet rek nañ ñëw ñu laaj xool. Man daal loolu mooy ci sama xalaat bu gàtt.
Sensibilisation tamit noo koy defee ak corona bi, lan la yàqal sëñ Abdoulaye Diop Khass?
Waa, corona bi moom, sensibilisation bi li ci la ñuy ñëkkee, ndax xam nga set du corona bi moo ko digle, yàllaa ko digle. Corona bi nag damay wax ne am na côté bu mu defar, ndax tax na léegi ko ngay gis nit ku génn ñëw dugg raxasu, te awaana moo waroon. Ñaareel bi mooy ku la jox loxo yi nga raxasu. Xam nga da ngay gis nit ñoo xam ne sax seen loxo da daan takk, ñu ñëw jox la loxo, te amaana doo ci mën dara. Mais léegi nag corona bi tax na bu takkee moom day dem raxasu, yow moom mi jox loxo da ngay raxasu. Kon côté boobu sant nañ ci yàlla, ndax indiwaat na jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci beneen partie bi nga wax lu mu yàqal sëñ Ablaye, li mu yàqal réew mi yëpp, ndax xam nga ñun bis bañ déggee président def annonce bi, ministre it def ci annonce, ñun bis boobu lañu arrêté. Ndax li ñu def ko mooy it, xam nga njiitu réew, maanaam ñun ñëpp ñoo boole woon suñuy xalaat, suñuy xool, fal ko. Kon doy la moo tax nga fal ko. Kon nag ki la doy bu taxawee nag ni la tey lii lañ gis ni moo gën, nañ ko def, ñun ñëpp dañ koy fekk si. Kon looloo waral ñu toog comme ni ko nit ñëpp defee, récupérer, di ñaan it suñu borom mu toxal fi feebar bi ba ku ci nekk delluwaat say activité, ndax metti na ci réew mi yëpp.
Am na solo. Loolu day actualité boo xamante ne moo tiital ñëpp, moo tax ñu njëkkee fi. Parce que mën nañu tëb laaj ko kan mooy sëñ Abdoulaye Diop Khass. Léegi ci question boobu laay ñëw ak yow, kan mooy sëñ Abdoulaye Diop Khass? Donte ñu ngi koy dégg, ñu ngi koy gis. Kan mooy sëñ Abdoulaye Diop Khass? Fan la dëkk, fan la juddoo ak fan ak fan la jaar?
Mooy taalibe bu ñàkk solo, Di jaamu Yàlla, fas yéene doon jullit, di ko ñaan Yàlla. Jaar-jaar bi metti na, du lu xam nga sunu borom ñaar bu la bëgg a liggéeyloo dina la teg natt yu metti yoo xam ne alaa kulli haal foog nga jaar fa. Kon jaar-jaar moom jéggi na dayoo. Lu loo mën a toog sax di nettali, waaye liñ ci mën rek mooy metti na. Fu nit di jaar di daj lu metti rek, jaar nañ fa daj lu ko raw. Ñun ci gàttal kon fañ jaar moom metti na ba mara day tali. Moo tax nit li may faral di wax, li olof naan sànq yoon jeexul waaxu sil.
Du jeex.
Waaw kay, te bu la ci kenn ndax gis nga olof day wax benn baat, nit ñi duñ ci bàyyi xel: borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Baat boobu ku tëdd ngegenaayu rek jàppal ni ñàkkul dara boobu yow yaa tax ñuy wax. Ndax sànq yaa ngi xëy di dox rek, xamoo looy dajal. Sànq yaa ngi xëy di génn di am wér, xamoo lu luy ñëw. Kon rafetal njort ni yow lépp lu Yàlla bind ci àdduna dina tegu sa loxo, ak it jaar ko ci yoon wu jub. Rafet njort yi ni wërsëg suñu borom moo ko moom, te ku ko neex la koy jox. Kon nag ku ko neex la koy jox, du caagi ni sëñ Ablaye la ci wala ci sëñ Ablaye la ci ñaaw, déedéet. Ku ko neex kon mën naa am yow neex nga ko, amaana na kon xëyal dem defi la la war rek sabablu. Moo tax daal sëñ Ablaye daal jaam la boo xam ni xeebu na di sabablu tey góorgóorlu comme ñëpp, fas yéene doon jullit comme ni mu la ko waxee. Jaar-jaar bi moom metti na, waaye nag liñ ci junj loolu la rek. Xam nga boo nee tey lu nit di daj ci lu metti daj nañu lu ko raw rek, kon defe naa jeex na fa xanaa.
Fan la juddoo?
Waaw, ñu ngi juddoo fi ñu naan Thiès. Thiès nag la sunu waajur nekk. Waaye nag xam nga loolu boo ko waxee waa Thiès it xamaa ne dinañ ñëwaat sëñ bi tax xamuñu ko. Xam naa dañ fa teel a génn. Mais daal Thiès bu dee juddu moom Thiès lañ ko defee.
Fan nga jàngee?
Thiès ba tey it. Thiès lañ jàngee, 99 lañ génn Thiès, loolu moom mënees na ko wax. Dugg it ci àll bi encore it.
Da nga mos a jaar xel kom wala mosoo jaar xel kom?
Waaw, fépp fu luy metti daal jaar nañ fa. Xam nga ku sob xam ne fu ne dafay bëgg a dugal loxoom daal, jàppal ni.
Pour def tarbiya.
Dégg moo tax wala ku sob tarbiya bi kay fi ñu ko def bari na, amaana loolu beneen émission lay doon, waaye bu dee tarbiya rek waaw jaar nañ fa metti daal.
Ok, loolu am na solo. Pour xamlante ak moom. Mbokk internet yi. Waaye nag man comme ci làmb laay yëngatu. Lutte TV ngay feeñee nii. Ñu fas yéene waxtaan ak moom. Ak yow ci làmb. Lan moo la dugal ci làmb balaa ñuy dugg ci relation yi?
Maanaam lu ma dugal ci làmb.
Ndax loo bëggoon la wala?
Waaw, lu ma yàgg a neex la nag dëgg-dëgg. Xam nga man moom làmb daa nekk loo xam ne xam nga ku ci nekk rek ak la ko li ko Yàlla xiir. Ñi Yàlla leen xiir fii, ñi Yàlla xiir leen fii, mais man moom làmb bu masaan am sax du ma bëgg a liggéey pour nga xam. Te li ma ci dàqal ambiance bi la avant bëre bi. Dégg nga wax bi?
Waaw.
Moo tax it bu ñu sañoon it mooy li may wax rek, chaque jour rek làmb day dekki ak lu ko jëmale kanam. Ndax bokk na ci li nga xam ne du man kese ba dama gis kilifa yu bëri niñ mel ci làmb mara day taali. Kilifa yu bëri tey fu ñu toog làmba leen fa mën a bàyyi. Pour nga xam ni kon sama bëgg-bëgg la nekk loo xam ni lu ma yàgg a neex la, moo ma bàyyi ci làmb.
Ban mbër nga doon supporter?
Waaw, non.
Tafa Gueye, Tyson.
Non, Moustapha nag moo ne woon sama mbër. Moustapha Gueye moom macha Allah sama mbër la, sama xarit la moom, sama xarit la, sama xarit la daal. Moom may dégg wax moom xam na li may wax.
Moom nga daan supporter avant?
Avant.
Dara.
Waaw, Moustapha moom laa doon supporter. Moustapha premier combat ak Tyson kay moom combat boobu moom macha Allah. Ak combat boobu moom fekk na ma nekk supporter bu baax a baax sax moom. Waaw, mooy premier combat am ak Tyson.
Ok.
Waaw.
Lan moo la neexoon ci moom ba nga koy supporter?
Waaw, ñetti baat yi mu doon wax: j'attaque, je cogne et je gagne. Ñetti baat yooyu rek, parce que góor day xam ni góor la. Moom pour moom ku taxaw ci kanamam daf la war a attaquer, koñ, gañ. Moom xam nga tit moom boobu bi demee bañ koy dàqatele loolu. Te it nga seetaan ay combat am jamono bu Moustapha ak contre Tyson, boo xoolee attaqué def premier combat bi affaire boobu nga xam ne kon macha Allah. Loolu moo ma neexoon ci Moustapha.
Ok, gëm bi mu gëmoon boppam daal.
Waaw, ci la bokkoon. Parce que góor bu demee ba jàpp ni ku taxaw ci kanamam moo la man rek, kooku mat na góor.
Ok, loolu am na solo. Léegi loolu génération ñoom Tafa Gueye la. Léegi ñi xew di ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo, après ñoom ñoo ñëw seen ginnaaw.
Waaw.
Gis nañ am nga ak ñoom relation.
Waaw.
Kan nga ci njëkk a xamanteel ñoom ñaar?
Kan, Balla Gaye ak Modou Lo? Non, bu dee ñëkk a xamante, Balla laa ñëkk a xamanteel Modou Lo. Sa Thiès laa ñëkk a xam ci wàllu woowu, après Balla Gaye, après Modou Lo. Mbër yi daal ñoom ñëpp samay waay lañ de. Après guy gi bëgguñu di tudd tur, xam nga mbër Tey ñoom ndeysaan xel day fattu. Waaye man ñoom ñëpp laa amal jàmm. Ñoom ñëpp samay xarit lañ, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, macha Allah, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm daal lay ñaanal.
Waaw, relation yi fan lay jógee? Ñoom dañuy ñëw pour sàkku si ay ñaan.
Lamine, loolu moom xam nga.
Wala yow yaa leen gis seen bëre sopp leen?
Non, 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 non. Xam nga tey mbër bu dawee ñëw ci yow, daa am lu ko indi ci yow. Maanaam ci combat Balla Gaye Modou Lo, ci laa taxaw ni dootuma ñaanal mbër ci wàllu woowu, te ku ma xam xam ni loolu sax.
2010.
Parce que Balla, waaw, bi Lac de Guiers bëreeg Modou Lo ba pare, Balla Gaye ak Modou Lo war a bërewaat, ci laa taxaw wax loolu. Loolu moom fi naa am na ay ñu ci doy seede.
Lan moo taxoon nga ne dootoo ñaanal mbër? Parce que xamante bi yaatu na.
Moo xam nga ay mbër bu ñu demee ba daje sa kër rek.
Waaw.
Kooku fitna commencé naa am, moo ma daloon. Parce que dama doon ñaanal Sa Thiès, defe naa li indi woon réeroo bu ndaw sax ci yooyu la woon. Dama doon ñaanal Sa Thiès, après di ñaanal Modou. Mais ci benn côté man du ma nëbb samay yëf, li ma lu koy seetaan. Bis toog na ma wax ko baat bi, ma ne ko dëgg dëgg de, tey boo doon bëreeg Sa Thiès, tey Sa Thiès laay ñaanal. Waaw, lii wax naa ko Modou Lo. Modou Lo teg ci làmmiñam ne ma carrément làmb moom xam naa boolee guñu. Am ko toog sama kanam ni ko non, xam naa sax ñoom duñ mës a bëri. Modou di ko déedéet, parce que làmb la rek. Xam nga, pour nga xam man noonu laay dundee ak ñëpp. Parce que man damay wax ni Yàlla tënku ma, kenn du ma tënk.
Dëgg la.
Te it Yàlla moo leen indi ci man, kon am na ci yoo xam du ma ci ne. Mais ci li tax ma dem ba xew a kii comme Modou, sama kër dafa amoon ñuy doon supporter Modou, am ñuy supporter Balla. Léegi nag combat boobu, kii naan sëñ Ablaye doy na fii, kii naan sëñ Ablaye kii la ciy ñaanal. Combat bi jur coow boo xam ne maara day taali ba ci sama waa kër, jur ci coow ak waa kër, parce que ci sama biir waa kër am na ñu doon dem ci Balla, am coow yu bëri yum ci jur. Ci laa taxaw nag ma ni man dootuma ci ñaanal bër. Waaw, loolu daal moo indi woon loolu.
Am na ñu ñoom ñaar ku la ci sollicité bi combat bi taxawee pour nga ñaanal ko, nga téye sa loxo?
Waa, xam nga boo déggee li may wax, biram doy na seede, biram ñi nga ñëw na sama kër ci combat boobu, même chose laa ko wax. Xam nga li tax? Xam nga nit dina def dara uti ci dara, maanaam li mu ci ut rek mooy peut-être kii kat bu ko sañoon. Xam nga tey am na mbër yoo xam tey bu ñu doon bëree ak loo leen ñaanul ñaanul, di nga tëju sa néeg ñaanal leen te Yàlla tax. Di nga tëju sa néeg def la nga doon def junni yoon pour mu am ndam ci côté boobu. Mais boo gisee ñu wax ko publiquement, am na ñuñ ci woo. Ah sëñ bi, lii man lay dëgg-dëgg li ma wax moom daa fas yéene def, damay toog seetaan ko ñëpp. Bi ma ci soofee nag damaa def vidéo pour mu tas ñëpp xam ko.
Ba léegi yaa ngi ci relation yi, yaa ngi koy garder, yéen a ngi déggante, ñoo ngi ñëw.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi déggante, ñu ngi déggante. Xaw ñëw moom jot moo amatul ci ñoom ama ak ci man yëpp, xëy na moo waral gise bi jafe. Mais wax dëgg Yàlla toll nay jamono moom bis bu nekk dañ doon gisee daanaka. Waaw, wala gën koo bari 2 fan.
Ban genre nit la Modou Lo?
Nitu kersa nit la it boo xam ni bu toogee du la xool, waaye daal des fois it nga tourné rek gis bët bi daje sa côté. Mu daam xool boo xam ni moom la ko Yàlla defal. Mais ci kersa moom macha Allah gis naa ko ci Modou Lo. Wax dëgg Yàlla toog nañ ay yoon musuma gis samay bët si gi suñu bët yi daje ma ak Modou Lo. Moom Yàllaa tax may wax.
Ok, Balla nag?
Baye Fall. Baye Fall la tax mu neex ma, moom dund Baye Fall la, ndax bu Moussa da ñëw tey Balla dafa am lu ma frappé ci moom. Tey bu dee dafa ni tëll rek nit jox ko kaasu ataaya mu jël naan, loo ko jox mu lekk. Am mbër yoo xam ne tey loo leen joxoon moom boo muy tuul ñun la dama woor wala léegi laa lekk ñëw. Côté boobu moom macha Allah ak oyof, yëgul boppam, gis naa yëg xam naa loolu ci Balla Gaye de.
Loolu am na solo. Keneen koo xamante ne moom tamit dégg nañ ko mu lay tudd lu bari, muy Guy gi. Balaa ñuy ñëw ci général, Guy gi.
Waaw, Guy gi li ma booleeg moom, Guy gi man maa ko jubooleeg Balla Gaye te seen coow la. Guy gi li ko waraloon dafa ñëwoon ci combat ak Siteu ba mu ko signé di dem États-Unis, lañ ko booleeg man muy mu nekkoon nag. Xam nga boobu Guy gi moom mu ngi ci ay difficulté dëgg. Man damay wax ni bala may sawar a dimbali mbër, dama koy fekk mu nekk ci difficulté, nekk koo xam ni sonn na, kenn kii watu ko. Macha Allah. Te it mu am lu ci juróon ci digganteem ak Siteu, coow lu bari woon lool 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 lool. Ak it Guy gi sëñ Ablaye koy ngemb Guy gi lii ba jour bi jouru combat maa taal sama oto def fa muy ngemboo, en tout cas daj ci lu nekk. Ndax Guy gi jamono boobu yërëm naa ko, gis naa fa mu toll ba mu xamal la ni carrément maa ngi ci ay défi. Xam seen ak nit ñi moom Lamine, mbër bu ne war naa bàyyi xel ci lii. Buy neex yaa ngi leen di gis, bu naqaree dootoo leen gis. Guy gi tolloon na jamono boobu. Man nag loolu laa ko ñaanele woon, xol boobu laa doon ñaanele Guy gi ci contre Siteu. Loolu ma boole woon ak moom ci combat boobu laa mos a ñaanal Guy gi contre Siteu.
Mais ba léegi mu ngi garder relation yi?
Bërki démb rek mu ngi may woo, mu nga Amérique.
Waaw.
Waaye bërki démb rek mu ngi may woo, macha Allah. Moom sonal ma daal la def moom. Moom mbër yëpp moom ci gën a sonal, ndax moom wooteem force da ngay jël, boo jëlul du bàyyi ak vocal yi dul jeex moom.
Ok, léegi jubóole bi nga ko jubóole ak Balla Gaye, mu am combat nga ne da nga leen di jubóole, lan nga ci jublu woon? Pour ba ñu wéet ci combat bi.
Wax Xam nga dafa am mbër. Gis nga ñi war a ànd ànd rek moo leen jig. Géew ba géew ba la, bu jeexee rek ay jullit lañu. Kon ay jullit waruñoo féewaloo. Te boobu Balla ñëw na expliqué, guy gi expliqué, ma xam ni Yàlla dogal na mën naa koo def. Ma woo guy gi mu toog, ma yëkkat sama téléphone woo Balla Gaye de def haut-parleur, jubóole leen bañ juboo. Balla jox ko ay conseils jour boobu sama kanam, ni ko jarul woon sax ngay dem, defal li, defal li. Wax dëgg Yàlla ma rafetlu loolu aussi, loolu tax ma def ko.
Loolu am na solo. Mu mel ne mbëri parfois ñu jotee te ay rumeur rek moo leen di boole ñoom ñaar sax, kenn du ci dégg sa morom wax. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la.
Waaw, mooy nit ñi rek. Xam nga jamono bi toll na foo xam ni muy man di yow di kii di keneen. Gis nga léegi boo yoree benn nopp bi sànni ko ci biti, waatal ni doo jubóog kenn. Li ngay def mooy da ngay sànni bii ci biti, bañ a déglu ci bii. Loola waaye wax muy amal la njariñ nga jël, lum la amalul njariñ nga bàyyi mu wàcc. Bu ko sax dugal fii. Parce que jamono boobu lañ toll nii. Parce que c'est comme nit ay dugg ci nit, waxul ak moom dara, génne ni diw mi laa waxal. Léegi mbër ma mën naa jàpp loolu. Xam nga mbër moom dañuy wax ne ni ñu entraîné toll rek la xel bi toll. Côté boobu lu bëri loolu moo leen di kii ak mbër yi. Loolu mooy sëñ.
Am na solo. Général moo ngi nii toog. Moom tamit dañ fee tase rek. Bi mu ñëw sax xëy na yaakaarul woon ne danañu fekk. Mu juumul. Mu ñëw fekk ñu ci buntu kër bi. Moom dafa mel ni ci kër gi la bokk moom.
Waaw, moom du mbër ci kër gi, moom ci kër gi la bokk. Te it mooy mbëru daara ji la ma ko doon wax rek. Moom defe naa li wax moom nëbbu ma ko woon, ndax Moussa Gueye moom ngay wax, woo naa ko ba mu ñëw, man ko kii laa bëgg nga jàppaleel ma ko. Ndax moom su ma sañoon fii laa ko waxee, roi des arènes dina ko dégg, te bokk na ci li ñuy ñaan Yàlla, te Yàlla na ko Yàlla def. Di ko wax it yoon bi mu jël baax na, macha Allah. Xam nga mbër moom bu dee koo dajeel mu ni dafa yaru, dal, teey, jàppal ni di nga dajeeg jinne sax mu ñaanal la te doo ko yëg. Jàppal ni di nga dajeeg nitu Yàlla mu ñaanal la te doo ko yëg. Parce que li tax mooy gis nga nit bu yaroo rek ñàkkatul dara ci àdduna.
Dëgg la.
Nit bu teeyee ñàkkatul dara ci àdduna. Rawatina nag nga nekk mbër, fu ne ngay simmeeku, ku ne ngay dajal, ku ne kay ñëw ci yow, ku ne ngay gis. Kon yoon bii mu jël bu mu ko bàyyi, macha Allah. Waaw, yoon boobu daal la, loolu daal laa koy conseillé, ndax ku dajeeg man xam koog man di nga ma ne ay sëñ bi ni général ni mu yaroo, sëñ bi général ni mu dalee, général ni mu téyee, alors rek doy na ñaan. Kii ni da ngaa yaru ci xolam la ko waxee, te lam la ñaanal ca xolam yëgoo ko. Kon nag loolu laa koy gën a.
Moom tamit fan la affaire yi jógee, relation yi? Malika moo leen boole wala ay nit a leen boole?
Non, loolu moom mbiru biir la, waaye xam naa ni daal moom am mais mooy mbiru Malika teg ci. Rawatina macha Allah Malika yaakaar ko, sëñ Ablaye ko xam xam ko Malika. Kon kay dañuy wax bay sa wewu tànk ngay tàmbali. Moo tax.
Daaw yaakaar naa la bëri woon ak Reug Reug.
Waaw.
Fële. Adrien daan ko.
Ah déedéet.
Malika yëpp di jubilé, mel ni jour ba dafa nekk roi des arènes.
Waaw, parce que nag xam nga dafa daan koo xam ne nag dëgg-dëgg ci wàllu te man combat boobu de Yàlla xam na ko, fekk na ma sama kër nii rek ni ma day dem bëri ji, ma ne loolu laa ci am. Affaire bi sax dafa maa yéem, lu dul daal tàllal loxo ma ñaanal ko laa def, amul leneen, mu ngi ni toog, du dara lu ma ko jox. Pour nga xam ni waxuma la Reug Reug de, mais Yàlla seede na ko ak yonent bi, yoon bii mu jël bu ko bàyyiwul ku dul Reug Reug sax mën na koo daan. Te du doon ci kii, du doon ci, parce que gis nga ndaw première gàllaajam mooy yar. Billaahi bu ko amee rek te raw na fii dunya wal aaxira, loolu moom xam naa ko.
Ay sëf amu ci woon mën la rek dana fa teew ndax temps yëpp mooy jël.
Ah Loolu rek la da koy laaj.
gis naa daan.
Loolu xam nga man suuf ak takk beeg yooyu moom xëy na moom mu ngi toog.
Ah yow defoo ci benn, yow daal di sëfoo kii.
Ah dit déggoo ma ni moom ñëw na.
Ah loxo.
Xam nga déggoo li ma la wax, nit bu yaroo rek lu ne mën na ko am ci àdduna. Kon kay ah na continuer noonu rek ma xool.
Loolu moom dëgg la moom.
Parce que da ngay gis mbër mu yor victoire ci làmb, ci ñàkk yaram moo koy xañ la xañ victoire. Lii moom man dama koy seetaan lu baree bari ci làmb. Mbër moo xam ba muy dugg si day xam ni kii moo yor victoire bi, mais ci biir ñàkk yaram Yàlla seede na ko ak yonent bi jox na kii victoire bi te yëgu ko. Man moom loolu wóor na ma te dama koy gis ci làmb yi lu bari.
Ok, loolu am na solo. Mas naa bëri sa drapeau bu dul bi ñu doon waaja?
Waaw, moom Mbaye Tine.
Moom
Mbaye Tine, waaw, combat boobu it metti na ndeysaan, metti woon loolu ndax combat boobu ni ma ci meloon moo taxoon. Moom muy mbëru daara ji.
Waaw.
Mbaye Tine ni mu mel ci guy gi.
Waaw.
Guy gi nag tëddee ci njaaxaanaay ba pare nag dëggu.
Ni ma carrément nag sëñ bi Mbaye Tine mooy sama mbër.
Dëgg la.
Mbaye Tine laay jàppale, su ma sañoon Yàlla may ko ndam. Lii de guy gi wax na ma ko moom.
Loolu am na solo, feeñ na sax, feeñ na ci jour combat bi sax.
Waaw, lii moom teewul nag ni ma général sama rakk la.
Waaw.
Fu ma dajeek moom dina xam ne sama rakk la. Dégg nga wax bi? Pour wax la ci diisaayu combat boobu sax daf maa jaral ma tagg bi moom maa ngi woon Dubaay. Man dañ ma ni rek GMI daan na. Loolu laa xamee làmb ja, ndax Dubaay doo fa mën a jàpp sax télé Sénégal.
Ok, loolu am na solo, waaye nag am na beneen combat bu mu doon waajal. Yàggul dara, mais muy bëri sa drapeau, est-ce que loolu gënal na la tamit?
Waaw, mais loo ci man wax naa ko Assane ci moom sax, surtout moom, c'est-à-dire du man, mais comme position bi mu féetee ci man moo waral bu koy bëri day diis, te it day dama koy yërëm, mën na ci dégg lu ne, mën na ci gis lu ne, mën na ci lu ne daal, ndax xam nga xelu nit ñi rek, te Yàlla seere na ko de, doy na waar daal, doy na waar.
Fils de Balla lay bëreel de.
Non, man nag xaw ma Fils de Balla dëgg dëgg rek xaw ma ko.
Mooy xale bi gën a ës Géejawaay.
Ah.
Waaw, bokk na ci.
Macha Allah, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla may wér rek, defal leen yéen ñoom ñëpp jàmm, loolu daal laa leen di ñaanal ñoom ñëpp.
Ndax xam naa ne moom dina metti lool mu un jour muy bëri sa drapeau, te mën naa doon combat bu mag, combat boo xam ne ay 30 millions lañ ko ci fay, 40. Nga jox drapeau bi jox ko keneen, loolu dina metti ci yéen de.
To loolu yëpp yëf Yàlla la. Xam nga Lamine, xam nga am na ci loo xam ni moom ngi ne Zé daal, ah macha Allah, moom entraîné na, mbër la. Fils de Balla moom xam naa mu nga ca moom it, comme ñoom ñaar it, ah yàlla Yàlla defal leen jàmm bu bis ba rek. Ku ci Yàlla may ndam mu jël, lii daal laa ci xam.
Ok, loolu am na solo. Làmb fu mu toll noo ko gisee? Gisuñu benn mbër bu bëre, même bu dul woon corona bi, gisuñu benn ponkal bu am.
Waaw, làmb de fi mu toll moom lu mat a toogaat saytu la, xoolaat, ndax mbir moom ñi nekk ci biir xam nañ la koy yàq, bu ñu waxee dëgg rek. Xam nañ la koy defar. Man daal am na ci lu ma rafetluwul ci loo xam ne moom gis naa am na ci arbitre. Xam nga man nag damay déglu dara, sama xol da ci kii, dama ci am ñeewantal. Dama déglu arbitre yi seen version. Gisit affaire bi ni mu demee, ma xamoon ni dëgg-dëgg lu mënoon a ñàkk la. Lii daal man gis naa ko ci làmb moom mu metti ma.
Dàq yi ñu dàq arbitre
yi. Yi ñu dàq arbitre yi. Nit it dana tooñ, nga woo ko ci ruq ni ko da ngaa tooñ te bu ko defati beneen yoon defal nii, waaye itam dàq naa kii nangam, aj naa kii nangam, loolu moom ëpp na dëgg-dëgg ci koo xam ne ci lii la doon jëlee lu mu yóbbu këram. Ci koo xam ne ci lii lañ ko xamee. Kon lu mu bon bon, lu mu mën a def ci kaw suuf rek, jéggal ko, ngeen bokk waxtaanee ko seen biir néeg, ngeen génnaa nekkaat ci leneen. Loolu rek moom métti.
Rafetlu woo daal dàqu Mais làmb tamit ñàkk avancé.
Déedéet, déedéet, déedéet. Waaw, xam nga lu mel noonu rek ci la bokk.
par rapport ak ni mu meloon.
Ah, xam nga lu
Gisuñu promoteur yu mag yi.
Xam nga Xam nga lu mel noonu ci la bokk.
Gisuñu sponsor.
Ndax tey bu fekkee tey ñii def nañ lii, jéggaloo leen, tey bokk na ci lu yàq làmb, ndax dina tax tey keneen ko bëggoon a tëb rek ñëw def ci yéeneem, def ci kiyam, bu xoolee ci lii mën na tey xolom de. Keneen ak keneen noonu, parce que ak promoteurs yi it aussi xëy na dinañ ñëwaat, waaye tooy na waat ak it état bi jàppale leen te xam ni aussi lii it mooy ay doomi réewam lañ. Te ñi ci nekk bari na, te buñ ci liggéeyul woon mën a dem defi leneen, te bàyyi nañ loolu aju ci lii. Kon état na leen teg loxo pour ñu mën a avancer. Loolu daal gis naa ko ci.
Ok, loolu am na solo. Bëre dool ak bëre simple, ban moo la ci dàqal?
Ah, bëri du bëri rek.
Non, am na ñoo xamante ne ay amateur.
Man nag ma sañoon simple lay am rek dëgg de. Xam nga dóor yi dafa nga gis ci yoo xam ne moom doo.
Day metti.
Waaw, day metti daal, day kii daal dëgg-dëgg sa xol du ko mën a téye. Waaw, moo tax man sama mbër dëgg sax buy bëri du ma ko seetaan. Dëgg dëgg, waaw, pour nga xam.
Ok, loolu am na solo. Mystique ak làmb, foog ñu waxtaan ci.
Waaw, ñoo ànd de.
Waaw.
Benn mbër de bu ma mas ni arbitre daa soufflé, bi mu xoolee waa ji daal, nee na bëri ni mu jëlee sax boobu daa gisatul waa ji, xew dañ koo takkoon. Nee na. Mystique moom ak làmb, waaye li ci ëpp solo ci mbër mi na entraîner, def la ko war, mystique après la. Gis nga tey mbër tey loo aju aju ci mystique te defoo la la war. Kee dem entraîner ba dëgër, am na foo xam du mystique, doole la. Am foo xam ne mystique mën na la fa suturaal, ndax bu dul dara bët yi lay xool, làmmiñ yi lay tudd, maara détail liggéey yi lay def ak yëpp, mën nga am lool laal sa yaram rek, ndax mënul ñàkk. Mais nag bu ko ci teg 100 % entraînement bi, dara gënu ko ci.
Jàpp mbër nit.
Jàpp
ci nit mystiquement, est-ce que lu yomb la lool?
Waaw, am na, mais xam nga nag des fois nga gis nga tey exemple bi ma lay jox ci rabu àll yi. Am na ci xam boo xam ne boo ko yeewoon yaay mujj sonn bàyyi.
Boo ko?
Boo ko takkoon fenn yaay mujj sonn bàyyi, ndax xadaram du ko may mu taxaw. Yow ma ko téye yaay mujj sonn.
Te da ngay mujj bàyyi ko rek, ngay mujj a bëgg. Am na ci nit ñi mooy ki entraîné ba am dooleem. Pour nga takk ko dana jafe de. Xam nga koy takkam ki nga xam ne liw na sedd guy, kooku moom xam nga ni am na ci ñoo bala yoo xam ne moom boo leen yeewoon fii, boo ñëwee fekkaat leen. Am na ci yoo xam ne moom boo leen fi yeewoon moom, ah, coow dina la rey, bërti bërti dina la rey ba ni ko mujj bàyyi. Waaw, kon du ko ne la ñu takk it ci côté boobu.
Parfois ma dégg ci moom, damay nekk seen biir lu bari, ñoom bëri. Ñu ne kii xaw ma lan, nitu ndox la, xaw ma lan la, jàpp ko yombul.
Waaw, dafay am nitu ndox, dafay am. Doo dégg ñu naan mool yi neexu ñoo jàpp ndax tout le temps ñu ngi ci ndox mi. Xam nga nit pour nga jàpp ko jamono bi sax, jàpp nit jafe na aussi, même bu dul ay nitu ndox. Xam nga nit ñi léegi kenn bàyyatul sa bopp 100% ci côté boobu. Te defe naa kenn tëddutul di nelaw. Te nit ki nga xam ni ba muy tëdd jaamu na Yàlla, léemu dénk boppam Yàlla, kooku boo koy jàpp xanaa Yàllaay seetaan. Waaw, foofu mooy problème bi. C'est-à-dire ki sàggan dëgg nag moo neex a jàpp. Daf ci am ñoo xam ne nañ gën a fonkaat seen diine surtout. Bala ngay tëdd nga boo jullee ba pare, booy tëdd nga léemu. Man daal li may bañ, nit ku mel ni bëy ñëw rek fëgg sa tiset rek tëdd. Man moom loolu bëgguma ko ma wax. Bari na ci réew mi léegi. Doo taal sax làmp, da nga ñëw rek xëcc dara bi rek dugg ci biir rek tëdd. Yow da ngaa dëgër fit. Waaye imaginel tey ki la fi ki la bind, nga fàttali ko ni ko yaa ko bind, yaa ma bind yow Yàlla, ñaan ko ci barkeem, tëdd nelaw. Kooku moom bu sëriñ yëpp dajale woon ci àdduna bëgg laa takk ak ngëm-ngëm gi aussi, parce que it ñun suñu problème mooy da ngay gis kuy jàng faatee sax gëmu ko.
Wallaay.
Kuy ñaan ci muslaay te gëmoo la ngay ñaan mënul sax. Mais gis nga boo ko gëmoon, sëriñ yi dàq ñaan ci àdduna bu ñu daje woon mënuñu laa jàpp. Kon nag nit ñi gën a fonkaat jaamu Yàlla tey julli tey léemu door a tëdd. Am na solo.
Loolu am na solo. Mbër, est-ce que mën nañu yóbbu fitam? Am na mbër yoo xamante da nga leen xool xam ne ñii am nañ fit. Est-ce que sëriñ mën na jàpp mbër yóbbu fitam?
Waaw, mooy mbër Mooy mbër mu sàggan rek.
Arbitre sifflé mu ragal.
Xam nga da am na ci mbër yu sàggan yoo xam ne it ci côté boobu, waaye daal mbër daal day xam ne mbër la it. Mbër moom na xam ne mbër la, ah, bañ a xeeb dara it ci lu baax, ndax lépp lu baax may lu bon mën na. Gis nga lu bon lu mu la may, lu baax mën na laa may lu ko ëpp. Kon nañ xam ne lépp lépp du ci mbir yu bon rek moo la ko mën a may. Mën ngaa laal ci lu baax te am ci loo xam ni bu ñëpp dajale woon lu bon di la ko sotti mënul la dara. Ci côté boobu mooy bañ a sàggani ci sa bopp, te loo gis ni lii def lay jariñ def ko, loo gis ni lii boo ko defee tey mu defal la kaaraange ci nag ñu wax la ko nga dégg ko def ko. Waaw, kon loolu it am na yóbbu fit moom, yooyu dañ koy def waaye nag du dara.
Mën naa ne lu mën a nekk la.
Waaw, loolu mën na nekk, mën na nekk.
Am na nag loo xamante ne moom ba léegi gëmaguma, xanaa nga andi ma ci ay leeral.
Oui.
Gisuma sama adversaire.
Waaw, peut-être rek day am. Xam nga tey des fois ngay bëri ak nit, xam nga yooyu, xam nga tey dañuy wax ni jinne mën na nekk nii sa ginnaaw doo ko gis, mën na nekk nii sa kanam doo ko gis. Te jinne diggante ba nit contrat la boo xam ne da koy signé rek. Tey nit ki mën na dem laal lu bokk ci loolu, sartanteeg jinne, mu laaj ko la mu koy laaj ci deret mu defal ko, mu laaj ko la mu koy laaj ci yëf mu defal ko. Jinne ji ni ko lii mën naa la ko defal. Day am ci combat. Léegi nag da ngay gis ci loolu mu lay defal nag, arbitre buy soufflé yow yaa ngi gis nit ki, waaye bu arbitre soufflé rek boo moytuwul moom bu ñu xëcc nit ki yow lay taxaw moom doo ko gis. Loolay problème, dañu mel dañ lay gërëmal rek. Da ngay gis accident sax daf lay am, da ngay gis kuy dawal ba ci yàgg nit ki day taxaw ci kanam mu dóor ko ba pare dóor ni mbëkk ne nit. Mais pourtant mu ngi doon see, mais boobu gisul nit parce que dañ koo gërëmal. Jinne day def loolu.
Loolu day am.
Am na, waaw.
Ñàkk a gis sa adversaire.
Ñàkk loolu am na di lii bari na.
Ah, loolu yéeme na de.
Ah waaw, loolu yéeme na, waaye nag xëy na yoo xam yow moom yaay dugg ci làmb, yaay xam yooyu, waaye xëy na daal.
Ah waaw. Maay dugg ci la.
Bu bëri la ko wax moom, loolu moom am na moom.
Waaw, mbëri dañ ñoo koy wax, mais mbëri nag dañ leen koy defal rek.
Dañ leen koy.
Defal defal.
Waa xam, waaw, loolu amaana ñu leen koy defal, waaye kon man moom.
Yow moom egg goo foofu.
Non, am na ci yoo xam nag duñ ko def dëgg-dëgg.
Am na yoo xamante ni da nga koy def, sa diine du la ko may.
Waaw, moom moo tax man la am na yoo xam ne duñ ko def. Xam nga ki toog di tere rey naan jinne buñ ko reyal, buñ ko def lii, xam nga ni kooku di woo mbër naan ko kaay kaay ma reyal la jinne nangami na kii pour sacrifice pour nangam, loolu du ma ko def man.
Dëgg la, loolu am na solo.
Waaw, surtout.
Loolu am na solo. Léegi Zé yaa ngi moom ba fañ.
Yaag.
Ci Zé lañ ubbee woon, ci moom la ñuy tëjewaat, yaa ngi moom ba fan?
Mooy li ma ñaan.
Ba roi.
Mooy li ma ñaan léegi, déggoo ma ni la su ma sañoon mu nekk roi des arènes. Su ma sañoon, Yàlla xam na ko, fu mbër di àgg ñu koy tudd rek dina fa àgg, ndax yaram ak dalam ak teyam.
Macha
Te incha Allah gëm naan dina ko may bu soobee Yàlla.
Macha Allah.
Incha Allah.
Njànko nag.
Waaye ñàkk moom, xam nga ñàkk lu ma kii ci moom. Fii nu guddi bala maa tëdd dinaa xool ñànku. Bokk la nag ci li ma mën a reeloo jëmmi ñànku rek, man dama koy rey man déjà. Xam nga dafa am ñoo xam ni seen liggéey ci la ñuy jaamoo Yàlla.
Dëgg la.
Am ci ñoo xam ni ci seen liggéey ci la ñu amee lu ne ci àdduna. Mooy moom laa koy wax, dama ko ni li la nit ñi xamee ne bu ko mas a changé. Xam nga des fois nga gis nit koo xam ne day nekk ci dara, ñëpp xam ko ci, mu ne ah, xaar ma teg lii dem def lii. Moo tax ma ne ko sa culotte boobu ak sa chemise bi, ne ñëpp xam ne mooy ñànku.
Dëgg la.
Parce que tey benn ci man ci laa ko bëggee fi mu ne ba bala may tëdd seetaan ko. Lu mu dugal bokk naa ci ñu koy ñëkk a seetaan. Parce que ñànk boo koy seetaan da nga naan du ñànk bi may toogal.
Dëgg la.
Loolu Yàlla may na ko ci. Moo tax moom it dañ koy ñaanal fépp foo xam ni tey kuy théâtre àgg na fa ci daraja, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin.
Waaye it Yàlla na ko Yàlla sàng sutur. Daal bu nit di dem loolu nga koy ñaanal, ndax looloo fi jafe.
Dëgg la.
Sa moroom a ngay toog fee naan pourquoi kii bëgg maa suul. Fi ne yaa ngi xëy di liggéey te yow yaa ngi koy jaral muy jéggi ndox. Yaa ngi xëy di liggéey te yaa ngi koy jaral muy gas di suul. Yaa ngi xëy di liggéey, yaa ngi koy jaral muy daaj. Kon côté boobu kooku loolu nga koy ñaanal mooy Yàlla na ko Yàlla aaral boppam ci barke Seydina Muhammad.
Amiin.
Waaw, loolu daal laa koy ñaanal man.
Macha Allah, loolu am na solo. Looy tàggatoo?
Waaw, di santaat Yàlla, di julli ci yonent bi, di ñaan corona bi jaaxal réew mi, Yàlla na ko Yàlla ëf rek mu dem, nit ñi nekkaat seeni activité, ku nekk dellu ci li nga waroon a dellu ci barke Seydina Muhammad. Jërëjëf, ok.
Jërëjëf. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw Lamine, ñu ngi lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, di gërëm sumay ñaari waajur, di nuyu suma sëriñ si Ablaye Diop borom xaar, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Yow moom, yow ban témoignage nga mën a def ci moom, comme moom émission bi ñu tase fi, ban témoignage nga mën a def ci moom?
Gis nga de liñ naan.
Lan lay représenté ci yow?
Waaw, bëri na. Xam nga àdduna dañ ne ko amul wéeruwaay yomb bu max. Xëy na ñi bëri ci làmb ji lañ ma xamee, mais su ma digganteeg sëñ bi làmb boole yuñu, suma sëriñ la. Ni ku nekk di amee sëriñ muy sa wasi la. Boo jaaxlee dem ci moom, boo ko namee seeti ko. Du sax comme li may def man, damay am combat génn ci àll bi dem fu ne préparer dem uti ji gàllaaj. Comprendre nga? Mais su ma digganteeg sëriñ bi, suma sëriñ la.
Du làmb.
Muy suma wéeruwaay, du làmb. Déggoo li ma la wax sànq ci ay biiri wax. Arrêté nañ ñaan ci làmb, mais Yàlla moo ma booleeg moom, muy suma sëriñ di suma lépp. Nee naa la su ma toogee suma kër namb ko, damay ñëw toog ak moom rek, jàkkaarloog moom, sama xol di neex. Wallahi al azim, li may wax suma xol laa ko jëlee. Yàlla moo ñu boole, ndax yaakaar naa toog naa ay at yoo xamante ne damay tëdd ñu may wan jëmm sëñ bi te amaana gisewuñu. Wallahi al azim. Loolu nag dafa dem ba Yàlla dogal suñu diggante bañ nekkee, ma wanal ko, xamal ko ni carrément man maa ngi sa ginnaaw, ci yow laa féete, yaay suma sëriñ, jox ko suma lépp. Mais du question de mbër geeg affaire yooyu noonu, loolu suñu yëfi bopp la. Mais daal li ma la bëgg a xamal mooy sëñ Ablaye nit ku Yàlla baaxal la, nit ku baax la, nit ku yaatu la, nit ku mën nitam la. Ndax yaakaar naa boo ñëwee ci daara ji jëmm mbër bi doo ko fa gis, mais façon nit ku nekk ngi fa. Xam nga sànq ba nga may gis damaa jóge entraînement.
Dëgg la.
Li tax ma am sañ-sañu ñëw këram mooy ci yaatoom ak oyofam. Da nga koy ñëw fekk fa, toog fekk ko fa di waxtaan ak moom, mu lay delloo ci Yàlla, di la indil diine, di la wax li Yàlla bëgg ak li Yàlla tere. Xam nga fekk nga fi ñeneen artistes yu dul man.
Dëgg la.
Kon Cheikh Ablaye Yàllaa ñu boole ak moom. Maanaam daal dama jàpp ni jëmm ju Yàlla baaxal la, wàccee ko ci jaam ñi pour ñu ciy jëriñu. Man moom maa ngi jëriñu ci moom bu baax a baax a baax. Ndax des fois ma toog mu woo ma ne ma fi nga toll del jël ay wér, booy tëdd del ñaan, del def nii nangam ak nangam. Loolu mooy àdduna. Du question da damay am problème rek ñëw sëñ bi ñaanal ma wala damay jaaxle. Li gën ci doomu aadama mooy ki lay fekk nga nekkoon ci beneen niveau, mu yóbbaale la ci beneen niveau, te ñu bëri duñ ci bàyyi xel. Comprendre nga? C'est Ablaye, maanaam li muy def ci ñun dafa bari. Mu ngi def ci ñun lu baree baree bari. Duñ def rek lu dul di ko ñaanal Yàlla yàggal taxawaayam. Yàlla gën koo kàttanal.
Sas bi nag nee na yow rek roi des arènes rek la bëgg nga nekk. Loolu Sas la de.
Waaw. Loolu yéenam la, comme ni ma ko suma waa koñ di ñaanalee, sumay waajur yi ma nekkal di ma ko ñaanal. Ku nekk sañ nga ko. Comme ma toog ak yow Lamine, donte sax reporter nga ne ah Zé, Yàlla na la Yàlla defar roi des arènes. Ku nekk sañ nga ko. Moom nag foofu la féete ak man. Ñaanal na ma, dañ naan amin rek, comme ni ma ko ñeneen ak ñeneen di ñaanalee. Pour wax la ni man ak suma adversaire bu ñëwoon yittewoo Cheikh Ablaye ñu daje fi, wallahi al azim dama koy jox lim moom te xamal ko ni Cheikh Ablaye, Cheikh Ablaye wu ñëpp la.
Macha Allah.
Ndax am na lu ma ci dégg te faw ma leeral ko ci diggante mbaytin ak guy gi.
Billaahi wallaahi, guy gi fii lañ xamantee. Yàlla xam na loolu, ni la ko si Ablaye waxee noonu la amee. Mais am na ñoo xam sax dañuy dem ba ciy mere guy gi, te fekkee guy gi yéenewul woon ndam sa mbaytin, yàlla bu ma jëriñ.
Waaw.
Comprendre nga?
Fekk naa ko stade.
Billaahi.
Dégg ko sama micro mu ne Zé sama rakk la, mais yàlla na mbaytin daan.
Waaw, man sax su ma doon ku ñàkk xel moom ci jour làmb ji ba mu ñëwee mbaytin la àndal. Supporter defante ak moom lépp, jàppante, jàppale ko. Ba làmb ji jàllee, man la suñu borom dogal ma am ndam, nañ continuer seen relation. Man li am solo mooy cër bi ma jox, buñ fi dajee daf may jox cër, ma jox ko cër. Nee naa la su ma ñëwee kër Cheikh Ablaye, yërëm mbër bi, mbubu mbër bi dañ koy sumu teg ko fële, xam ni suñu sëriñ lañ ñëw seet si, dañ fiy dajeek façon nit bu ne. Des fois am na ñoo xam ne ñoon dañuy laajte ba ne sax yow yaay général, man leen waaw, ñu naan ma ah kon yow nii ngay mel, fekk loolu la quoi. Àdduna du question de dañuy bëree, dañoo war a doon ay noon nangam ak nangam, adversaire day jeex. Li man li am solo daal mooy ab Cheikh Ablaye, yal na ko fi yàlla bàyyi.
Amiin.
Ñi muy jëriñ man ñi may woo rek di ma wax ci Cheikh Ablaye, mun ma laax ni mu toll.
Dëgg la.
Te ñu bëri dañuy am ci moom yaakaar rek. Ku mel noonu bu la ko suñu borom dénkee, danga koy ñaanal yàlla yàggal taxawaayam. Loolu lañ doon wax ci moom, yàlla na ko suñu borom bàyyi fii, bàyyi kook njaboot gi, bàyyi kook ndongo yi. Mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Làmb ji moom li ma ci nar a wax damay bàyyi bay buñ dugg ci koor gi, ndax fekk corona bi jeex.
Amul problème, waaw, ñu nit di profité rek di ñaanaale ci corona bi tamit.
Amin amin. Ndax sa diggante Fils de Balla moom li ma ci war a wax ba léegi dégg guma ko la ko laaj, te am na fu ngeen tase woon yéen ñaar. Ku ci nekk bëgg a bëreek moromam. Loolu après lañ ci waxtaan man ak yow.
Man bëggoon naa bëre ak moom.
Non, am na daal fu ñu tase man ak yow ak moom.
Ah waaw, yow loolu waaw.
Tegal foofu sa baaraam.
Waaw, kon baax na, yow fekkee nga loolu, amul ragal. Mais yàlla jàmm yàgg. Ñu ngi ñaanal Sénégalais yëpp jàmm. Suñu am yi nekk ci diaspora yi, ñoom it dañuy woo saa su ne, wallahi azim, ñoom it foofu metti na quoi vraiment. Maa ngi nuyu ñëpp, ñoom Ahmed Fall Zungule, ñoom Bës, xam nga, ñoom gaa yëpp daal, sama gaa yi nekk foofu, ñoom Baye Laat, Laay Fay, Babacar, xam nga, ñoom Uldu mi bu caare, gaa yi ñu ngi leen di ñaanal daal, ndax feebar bi ñim tënk bëri na, te ñooñu ñun lañ doon tiitaroo. Bu ñu seetaanee simple wala dara, suñ sonnee sax dañuy fàtte seen coono. Kon bu demee nii ñu tëj leen, ñoom it nekkuñ ci dara. Ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm bu wér.
Bég naa ci yow.
Jaaf Lamine.
Jaajëf.